Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ko jaarale ci sëñ Mor ak mboolem ñiy déglu ñëpp, di ñaan sun borom gën a dolli tawfiq bu baax te doole dimbale te jàppale ci yëngu yëpp ci defal ñu tawfiq. Loolu mu wax ci wàllu gerte de lu bari njëriñ la te am solo lool, ndax moom it daa bokk ci yi nga xam ne dund la, dañ koy dundee te di ci faju, mën a am no bokk it garab, ndax li may wax toujours da ci am yoo xam ne garab rek lañ, saa yoo fajoo ba noppi moom danga koy bàyyi. Waaye am yoo xam ne daa aju ci dund bi nag, ni ngay dundee moom nga xam ne daa bokk ci dund bi, ndax xeeti vitamines yi am bari gum bari ak yenn ferñeent yu baree bari ci ñuy ut ci njëriñu dund yi, boo demee danga ko ci fekk, surtout protéine boobu nga xam ne daanaka moo tax jën ak yàpp ak meew yi mel noonu ñi di ko jëfandikoo. Boo demee ci gerte googu da ci am, ba tax na taxawaay yooyu am moom jëfandikoo gerte it loolu lay am. Am na xeeti vitamine yu baree bari it yoo xam ne baax na lool ci wàllu yaram, ba tax na soo koy jëfandikoo mu bokk ci sa dund gi, moom itam am na lum lay jëriñ. Waxuma li may faj ci yow sax, waaye dafa am lu may jëriñ. Te it niñ koy jëfandikoo bari lool it, ndax mënees na ko yéey noonu rek, xool yéey ci walis ñu ko togg, mënees na ko saafit di ko jëfandikoo, mënees na ko tey suusal ko noonu it ba tey di ko jëfandikoo, mënees na ko def tiga dégg it ba tey di ko jëfandikoo, mënees na ko dëbb noonu te kenn du ko togg it ba tey, kenn du ko saaf, dëj bu tigo ju ñorul ju noonu rek ba mu def sunguf di ko jëfandikoo. Moo tax ci dund bi sax, waxuma faj gi, waaye ci dund bi sax la gën a bokk, ndax boo seetee fii ñun ñu di ko jëfandikoo fii lu bare bari dañ koy boole suñuy lekk yi. Waaw, di ko jëfandikoo sax fi mu gën a baaxee mooy jigéen juy nàmpal. Waaw, waxoon nañ ko, jigéen juy nàmpal moom ci la ëpp njëriñ lool. Boo gisee kuy nàmpal te bëgg am meew, te meew mi baax lool, mu ne ko booleeg li mooy lekk di ko togg, surtout sunguf bu gerte bi nga xam ne togguñ ko, saafuñ ko, du tiga dege, du buñ saaf, sungufu gerte xarar bi, mu di ko booleeg ceeb bi di ko sombi di ko jël, wala mu boole ko ruy dugub di ko def ruy di ko jëfandikoo. Kooku moom benn jigéen du ko def mukk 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 di jàmbat ñàkk soow. Benn jigéen. Am na lu ñuy wax laaxu gerte, waaw, bu ñorul bii ku koy jëfandikoo, loolu moom ci boppam moom soxna si da koy dimbale lool, te da koy aar lool, te da koy jox meew moo xam ne day mel ni war a mel ba doom ji mel ni war a mel. Loolu moom ku ko fonkoon te di ko jëfandikoo moom loolu moom dootu doon sa problème, surtout jigéen ñi nga xam ne tey dañoo ragal nàmpal lool. Waaw, ndax ñàkk meew, te yi ci gën a bari ñàkk meew moo koy gën a waral, ndax it xale bi nàmp ba noppi te li may nàmp amu ko, te surtout mu war a lekk te lekkut, loolu moom day métti. Loolu su fekkoon borom nag léegi meew mi war a nekk ci moom nekk ci moom, wax dëgg Yàlla dana yomb ci moom, dana ko dimbale it. Kon loolu moom dénkaane la boo xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy nàmpal war nañ di ko jëfandikoo ci da ko boole seen lekk yi di ko lekk. Daanaka li ci ëpp ci boo koy lekk lim lay jëriñ li ci gën a bari lépp sëñ Mor sax wax na ko, waaye am na yeneen xeeti njëriñ yoo xam ne dañ koy fajoo bari ci lool ci li may faj. Waaw, surtout rawatina xeeti tawat yi nga xam ne day dal góor ci wàllu sëy wala jigéen, surtout loolu ñuy wax soppis, moom ni mu ko mën a fajee sax kiimaan la.
Su boobaa danga koy jël rek sàjj ko tuuti, danga ci am sa ngëbu loxo nii, sàjj ko tuuti, léegi sotti ci kaasu ndox, léegi mu fanaan ba set nga naan ko. Lépp danga ko tuur ndox ba mu set wecc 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 wecc. Waaw, su dee xeeti tawati ndigg yi, ndigg luy metti, waaw, tax lu ci gën a bari moom itam loolu mën na ko def. Waaw, ndigg luy metti wala yax yuy metti, waaw, loolu soo ko jëlee moom itam doom yi noonu nga wut dugub soq ko, tibb ci am ngëb ci dugub ji, moom it tibb am ngëb ci gerte gi, boole leen xooj ko, ndax def ci ndox di ko naan. Muy saa yoo lekkee naan ci kaas, soo demee ba safatul dara nga dindi gerte gi, bu la neexee jëfandikoo ci leneen ak dugub ji, waaye ndox moomu ngay ko jëfandikoo di ko naan, mën na saafara tawat yu bare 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 ci wàllu biir, rawatina ci wàllu ndigg yooyu nga xam ne xeeti tawat yooyu ñoo koy def, wala toogaay yu yàgg yi sax nga xam ne subaa liy dox ci yaram wi dafa mel ni doxatul, liquide boobu nekk ci biir yax yi da doon amatul. Soo koy jëfandikoo noonu baax na ci lool ci lu mel noonu. Ba tey bu dee wàllu poson, ku lekk poson ni gis nga bu dee xale nga xam ne dafa lekk loo xam ne baaxul, moom it noonu te dëbb ko gerte gi noonu, coof ci rek def ci ndox yëngal ko, waaw, moom kii ram tee mu naan ko, si saa lépp da koy tuur ndox, waaw, da koy saw. Ba ci yemul sax ci doom yi noonu ñuy ko jëfandikoo rek, waaye même xob yi ci boppam, gerte ngooñ moomu ñuy jaay noonu di ko jox jur gi, ba tey lu ko gën amut. Surtout ñi nga xam ne ci wàllu tële nga demam yàgg yëf yi nangootu la jóg, waaw, ngooñ moomu nga dajale ko, nga seet ci bant yu dijj yi, loolu ñuy wax boo demee ci àll bi xawma, loolu ñuy wax kala ji du kala de, waaye ba tey yax yu dijj yi nga xam ne soo beesee soo ko jéeree mooy des, def bant yu dijj noonu ci bopp njëre fi noonu, yax yu nga dajale ko xooj ko yendoo ko naan ba ngoon. Hey, Yàlla na la defal tawfiq bu baax a baax a baax ci wet googu, moom itam lu ci baax lool. Même xob yi, gerte gi xob yi boo ko jëlee baxal ko, nga jël ci sa ngëm rek baxal ko léegi di ko naan, surtout coono yaram, li ñuy wax yaram wi métti ndax sonn, soo ko naanee lépp Yàlla mën na caa def tawfeex ba nga tàggoo moom. Bu dee jafe ndax jafe tuur ndox it noonu, xam ne léegi dafa am jafe-jafe tuur ndox, muy tuur ndox mi métti, te yooyu li ma waxoon xeeti tawat yu bare bari mën na koy waral. Su baxalee xob yi di ko naan moom itam Yàlla mën na ko ci defal tawfeex bu baax. Ba ci sëqët, waaw, bu dee sëqët xob yi ci boppam, doom yi mën na ko, même doom yi soo ko garee tucc tuccal ko noonu rek, xaw ko mel ni lu koy sàjji noonu, xooj ko di ko naan, day faj sëqët soosu. Même xob yi noonu, xob yi ba tey soo ko baxaleen ba noppi di ci naan kaas suba kaas ngoon, moom itam xeeti sëqët yooyu yépp da koy faj. Ba ci biir buy métti, waaw, wala xeeti xëtër yi buy métti, si nga diwli dem ngi lu ko gën amut, waaye fexe nañ ba yàqal ñu ko, ñuy jëfandikoo diw goo xam ne kenn xamul lan la, diw guy way fu mu ne maa ngi koy gis, diw goo xam ne day way, da nga koy teg ci naaj muy way, ñu wàcc fi diwu segal gi, te lu ko gën amul. Niñ doon jàngal diwu saytoon googu njëriñ ga ca ne mu ngi ci moom mii, mu ngi ci diwu gerte gi, waaye fexe nañ ba dindi ko suñ xel yi ak suñ xol yi, kenn bëggatu ko. Waaw, suñ ko saytoon buñ koy defar nañ ko war a defaree, ñu saytoo lenn lu ko gën ci diw yamul, waaye fu mu ne fexe nañ ba yàqal ñu ko, ñu di jëfandikoo diw boo xam ne xamuñ lan la. Bu fekkee léegi koo xam ne biiram day métti, gis nga diwu segal gii rek toqal ko ci ndox, jëlal kaas jël ci diw googu yëngal ci, yëngal ba mu toqal ci ay toq ba mu yëngal ba mu jaxasoo mu de ko naan, biir ba fa saasa fa la yem.
Bu dee tawati xatar yi it mu koy def noonu. Waaw, di ci naan lu yem, boo ko ci yëngalee nag da nga koy teg noonu. Boo ci yëngalee bu lekkee naan ci kuddu, nga xam ne bis bu ne ñeenti kuddu nga ci naan, Yàlla mën na ko defal tawfeex ba loolu yépp day saafaru. Waaw, bëri na daal ay njëriñ yoo xam ne moom des na ko jëfal, surtout ba tey ci wàllu néegu sëy yooyu ku tële. Waaw, nga xam ne dafa tële, mu dëbb ko sunguf, mu boole ko ginjar bi ak nu mu tuddati, gerte gi ak sunguf ak jinjar ak biscuit bu njëkk bi, nga dëbb leen def leen sunguf. Waaw, ak petit cola nga boole leen dëbb ko def ko sunguf, da ci cof tuuti, boo koy cof ci tuuti maq ci naan ndox. Loolu day mën naa farafara lu bare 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 ci xeeti tawat yi, surtout tànk yi di métteeg, su ma toogee doo mën a jóg ak ndiggu lu métteeg, saddi di yeeg, waaw, wàllu tële geeg, néew doole geeg, gaaw a yegg geeg, yooyu yëpp boo ko boolee loolu ma wax di ko def, suñu borom mën na ci defal tawfeex ba loolu day saafara. Kon daal loolu ab tënk la ci rek, yaa waaye fekk na li ci gënu na kii yëpp moom sëñ Mor wax na ko. Yal na Yàlla boole defal tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.